Kilifa yi yor njàng ak njàngale mi fi mu nekk nii, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor waa kër docteur rek la ñuy déglu ci kaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ne am na Covid 19 ci école Notre-Dame des Victoires bu Njaareem. Lu ci mënti xew, élève bi nga xam ne moom moo njëkk a am Covid 19 ci Sénégal bi ñu commencé waatee l'école ba léegi, ci Diourbel la feeñe. Liñ ci mën a yokk rek moo di école bi sax kenn du ko tëj. Médecin chef district sanitaire bu Njaareem moom moo ko xamle, ndaxte lépp luy mesure barrière respecté nañ ko fi nga xamante ni moo di école bi, te tamit protocole sanitaire bi mu ngi dox bu baax a baax, la docteur Ndiaye wax, moom moo jiite district sanitaire bu Njaareem. Fi mu nekk nii nag, gëstu bi ñu ngi koy def ci li nga xamante ni moom mooy wër xale bi nga xamante ni élève la ci classe su CM2. Ci 11h ba léegi, équipe médicale yi nga xam ne ñoo jógee ci district sanitaire bu Njaareem ñu ngi xool ñi nga xam ne moom lañ gën a jege ci njaboot. Inspecteur d'académie bu Njaareem yokku ci ne fi mu nekk nii lépp luy mesure barrière ci école yi nga xam ne ñoo nekk ci Njaareem ñu ngi koy respecté. Donc nag amul tiitaange boo xam ne nii mën naa bàyyeekoo ci cas bi nga xamante ni teel nañ koo nemmeeku. Wan inspecteur Seydou Sy jiite académie bu Njaareem, li muy ñaawlu moo di ne comportement bi nga xamante ni gis na ko ci marché yi ak ci mbedd yi nit ñi di ko amee bu ñu génnee ci l'école yi, solop masque bi moom dañ koo teg rek ne saa su police yi taxawee lan ko war a def.